Ñaari bés bu dox bu tey lañ ci nemmeeku ci militaires yi ak paramilitaires yi. Ci diwaanu Njaareem, vote takk der yi ñu nemmeeku ne néew nañu fi lool. École Algor Dioum bu Njaareem, ci bés su njëkk wote yi, électeur bi nga xam moo fa jiitu mi ngi dikk ci boori 8 heures bi mu jotee ba toftal 25 simili. Ba waxtu yi nga xam ne moom lañ doon tëjee bureau de vote bi ci bis bu njëkk bi, ci 244 ñi nga xam ñoo jot a bindu, 42 dong ñoo ci wote. Di taux de participation bu néew na lool, waaye mu mel ne moo tane lool fii nga xam moom moo di Bambey, waaye terewul Bambey gi vote bi am ci dal.
Bon, nombre de votants fii 68 la, mais am nañu ñett ñu ñëw ci ànd ak ordre de mission yu wér. Kon nombre bi dem na ci léegi ci 71 inscrit. Ci 71 yi, 15 ñoo voté suba ak léegi. Suba léegi nag amuñu benn jafe-jafe ci wàllu voté bi. Candidat yi aussi, 14 candidats yi ak ñeent yi, six ci représentant am nañ ko. Bulletin yi, matériel, tout était au complet. Amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn difficulté.
Ci Mbàkke, ci 257 yi nga xam ñu jot a bindu, 48 bokk ci jongante yi. Ci seen ñaareelu bésu wot, ñii di militaires yi ak paramilitaires yi gën a fësati ci seen ñàkk bari ci wàllu participation ci vote yi. Bu ñu boolee ñaari bés yi, ci Bambey 25 ci 71 yi nga xam ñoo jot a bindu ñoom ñoo ci voté. Bu ñu koy xayma, téeméer boo jël 35 dong sànni seeni xob. Mbàkke jël ñaareelu place bi ci diwaanu Njaareem ak téeméer boo jël 31 yu toftal aslëf. Ci 264 yi nga xam ñoo jot bindu, 82 dong bokk ci wote yi. Njaareem mujj ca ginnaaw ak téeméer boo jël 24. Ci capitale régionale bi lay, 253 yi nga xam ñoo jot bindu ci ay militaire ak paramilitaire, 61 dong ñoo ci voté.